Aj Màkka am na yenti farata nga xam ne bu ci ñàkk rek aj amut. Ba ci jëkk mooy yéene, te ndi ko tudde armal. Yéene jooju ñu koy tudde armal farata la ci aj. Ñaareel bi mooy wër kaaba ga ñu tudde tawaaful ifaada. Dafa am wër boo xam ne dañ koy tudde tawaaful qudóom, wërub nuyoo kuy door ak si Màkka, wër ga muy wër bokkut ak ifaada. Ifaada mooy farata, waaye tawaaful qudóom moom warugar la woo xam ne soo ko bàyyee tur dere rek mu daal di koy wecci. Tawaaful ifaada li ci ëpp moom ci bisu fukkeel bi nu koy tuddee fii bisu tabaski ci lañ koy ëpp a def, waaye moom nag li fay defoo ko rek doo yewi ko. Ñetteelu farata yi mooy dox diggante Safa ak Marwa. Dox Safa ak Marwa mooy ñetteelu farata yi. Ñeenteel bi nag mooy taxaw Arafa ci boppam. Taxaw Arafa dafa rëy lool ci aj, ba waxtu wañ ko war a defee, muy guddi gañ ko war a defee, bu fekkee defoo ko ci ba mu raw la, aj raw na la ci at mooma ba déwén nga ñëw fay si ko. Moo tax mu rëy lool ci aj. Ba hadis bi ne alxajju arafatu.